Soxna Jaara, Soxna Jaara, Soxna Jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wa de foofu ndaw. Soxna Jaara bu giyen kon mi neefi tey duñu bew waayi nga te waayi nga te foro nga te foo.
Tubaab bi ne Serigne Touba boo xamoon maay kan danga ma ragal, ndax réew mii di Sénégal maa rey Lat Joor, maa génnee Alburi. Serigne Touba ni ko kenn laa ragal, latta aqaafu durra xalxin maa dama fa wattu amri ila rabbi sama. Ñu dugal góor gi ci bato bi ne da nga koy génnee yóbbu ko Gabon. Ci yoon wi la ko waxtu julli fekk mu sànni daram sëgg siggi jëba taq suuf, ne ma xam ne Yàlla dong la ma ni wasiqtu bi rabbil arsi zil judi wal afi mal Mustafa wallaahu lii muxlisun safi. Jàmbaar jooju nag, soxna su tedd soosu, liggéeyam bu rëy boobu, lii la ko Yàlla fayee. Lil Mustafa nawaytu la waxoon moom Cheikhul Khadim, maa yu jaddidu sunnatuhul xaraaru wa inni Ahmadu, Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax soxna soosu, yal na Yàlla gën a yokk ay leeram. Jigéen ñi roy leen ci mag ñu baax ñi.
Waaye nag ñuy jéem fas yéene sell sellal la ñu mën ci Alxuraan di ni ko def, du julli di jàpp. Fii tey boo fi ñëwoon 500 nit ak lu topp lañ, waaye bu tàkkusaan jotee kenn ku ne jóg nga taxawal ñu julli. Su timis jotee lu ñu doon liggéey bàyyi nañ ko, li liggéey bi bari bari bari, bu waxtu jotee lu ñuy liggéey rek teg nañ ko ci suuf, jàpp ba sell julli. Ndax dégg nga ñu naan musta julli te jàpp, musta wirdi te jàpp. Ànd ak sell nag rek nag julli, tàllal suñu borom suñuy loxo, ñaan ko li ñuy liggéeyal Soxna Jaara mu yokkalal ñu ko te defal ñu ci ndam ëllëg.
Mariama alayhi salaam di yaayu yonent Yàlla Isa, suñ borom da ko mas ni saabaaraam ni ko yaa Mariamu axnuti li rabbiki wasjudi warka ima araakihin. Yow Mariama alayhi salaam, maa ngi lay digal man mii sa borom te bind la moom la, axnuti li rabbiki, jaamul sa borom rek, bul jaamu kenn ku dul Yàlla. Sayyidatuna Mariama Buso borom rek la daan jaamu. Mu ne ko da ngay sujjóot ni ko góor ñi di defee, di rukkoo, di ànd ak way julli ñi. Sayyidatuna Mariama Buso noonu la meloon. Cheikh Amadou Basir misaal na ko ci téereem bi ñuy tuddee Minanul Baaxil Xadim. Nee na kaanat tusalli fi layli wa sawmu naxaaraha, daf daan julli ay guddiyam di woor ay bëccëgam. Cheikh Ahmadou Basir sëtam boobu moo ko seedeel, nee na kaanat tusalli fi layli wa sawmu naxaaraha, daf daan julli ay guddiyam di woor ay bëccëgam.
Sëriñ bu tedd bi nga xam ne moom la ko suñu borom booleeloon muy Sëriñ Mbàkke Mor, moom itam toppin wu rafet woowu la ko doon topp ba sëriñ boobu seere na ngërëm yum ko gërëm ngir jëf yu rafet yi nga xam ne Maam Jaara da ko saxaloon di ko jëf ci moom te Yàlla rek tax. Ndax jëf lu mu rafet rafet te Yàlla taxul itam daanaka du gërëm loo ñu demee ne moom ñooñu, waaye sellug jëf ya te Yàlla rek tax ak sax gu jëf ya sax nga xam ne da koo dëkkee, du ca tàyyi du ca yokkat, yooye demoon na ba gërëm loo Sëriñ Mbàkke Mor lool loolu suñ mat jaw paxa.
Ndax moom 33 at dong la dund, waaye dundam ko rafet ga, yiiw Alxuraan jëm daan dunde, sunna jëm daan dunde, xam-xam bu rëy ba, dégg ga mu déggaloon sangam bu tedd ba Maam Mor Anta Sali, mbaax ga newoon ca moom ak yiiw ga, liggéey bu rëy bi mu bàyyil humanité bépp, moo tax ba tey ku nekk jàpp dund na at yu bari, fekk 33 at dong la dund. Jëmmala woon ju man Alxuraan, teel a sàmm, teel a jeexal fu noonu xam-xam yépp.
Ci moom Sëriñ Basiiru na wa kaanat turabbi awlaadaha ala almuruati wa tahaarati wa diin. Da daan yar ak njabootam nag di leen bijjanti, waaye ci diine la leen doon yar ak mbañum rus, diine ak mbañum rus ak laab. Sëñ Basiiru wax ne loola tax na ba daana wax ak njabootam wa kathiran ma taxki alayhim xikaayaatu saalihin, gaa yu baax ya lu bari la leen daan nettali, muy nettali seen jaar-jaar ya, di nettali seen melo ya, di nettali seen doxin, di leen wax ne min da'bi saalihin qiyaamu layl. Gaa yu baax ya daal lañ leen daan nawe mooy bu guddee bu nit ñi nelaw ñoom ñuy naafila. Loolu Soxna Jaara daana ko soññee ak njabootam. Sëriñ Bachir wax nag ne ci ñaw Sëñ Tuuba Ak teel a déggam baatub gaa yu baax yi, bu guddee dañu daan taxaw di nelaw, du nu nelaw, dañuy taxaw di naafila. Moom la soxna Jaara daan wax njaboot gi. Sëñ Basiiru nee na sëñ Tuubaa nag daa teel a dégg loolu ba bu guddi masaa jot, booba dalagul jàng ci zaahir, waaye danaan temm ci ëtt bi di naafile ba fajar, moom Sëriñ Tuubaa, ngir dégg wax ji nga xam ne maam soxna Jaaratullaahi daana ko wax.
Sëriñ Tuubaa mii sunu yaakaar moo wax ni, moo ko nettali sëñ Basiiru mu bind ko. Sëñ Tuubaa nee na sama teel a ñime naafila guddi gépp ma koy taxaw, maa ngi ko jëlee ci sama wéyjur soxna Mariama Bousso. Moo ni ma woon bis Ahmadu, ma ni ko Mbàkke, mun na nga ñimee taxawaayu guddi, ndax taxawaayu guddi ci la góor Yàlla yi rawante.
Gaal gaangi def la paasam bàcc njaay tëggati na joolooli génne leen paas yi waaju bëgg a dem gaal gaangi def la paasam bu sa baali bu soobee Yàlla may were kaanam aturaat bu soxlaa dem saña wàcci be kaanam yaa ngi teem jaawaral mboolem jong yey bërët bërëti mu ndigal jibee mooy raw gaynde gi narit nariti toggam gaawaral taal yi takk soxna Jaara mi war naa tax jigéen dafa xaadam moom ki nangu woon xaadam te si kal kalmaaram soxna Jaara mi war naa tax jigéen nangul sëriñam boole cem du kat ak xel su dee mu di yaaram soxna Jaara mi war naa tax jigéen sanal góoram yekk say takkaay di ko jox su dee mu di yaaram soxna Jaara mi li mu am sax jigéen mënu koo jëf waaye nangu ak yéene daana dolli pay kuy jëf teel ba mu teeloon maa moor ba fanaani caat tawte moo di sàkketi weñ yi war na kànkal saate surux yam defal maa moor moo waral tabax jiital ak basang bu ñuy tooyal kaaba gaa nga Tuuba Tuuba soo yam defal maa moor moo waral tabax jiital ak basang bu ñuy tooyal kaaba gaa nga Tuuba tey njàppam laa waral njàng.